Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu fas yéene leeralaat ñaan gu jóge ci Sëriñ Alxasan Salaam, mu di allahu rabbi muhammadu nabi kaabatu xiblati quraanu dalili islaamu diini. Sëriñ Alxasan Salaam joxe woon ko ca Tiwaawoon ci kuñ kër ku ñu wax Oustaz Alassane Sène, ci teewaayam ak njaboot gi. Mu xamal leen ni képp koo xam yaa ngi koy def ginnaaw julli faratay julli juróom, balaa nga jug nga toog nga def ko, bis boo faatoo ba dugg ci bàmmeel, buñ la dee laaj lii la lay laaj, waaye buñ la ko dee laaj suñ borom day yebal ku la ko tontul, malaaka bu la ko tontul ci biir bàmmeel ba doo ci am jafe-jafe. Ñaan gi nag am na nuñ koy defee. Niñ koy defee moo di boo jullee farata julli juróom yi bu mu ci mën a doon, balaa nga jug fi nga toog nga mel ni kuy kàbbar, joxoñ sa kanam daan ne allahu rabbi, jël sa loxo teg sa dënn daan ne muhammadu nabi, jël sa loxo teg sa jë daan ne kaabatu xiblati, jël sa loxo joxoñ sa côté ndijoor daan ne xuraan dalili, jël sa loxo joxoñ sa càmmoñ daan ne islaamu diini. Sëriñ bi ne képp koo xam ne sax nga ci lii ba jóge fi, boo duggee ci biir bàmmeel buñ la dee laaj suñu borom yow malaaka bu la tontul ba doo ci am jafe-jafe. Ñaan ngaa ngi jóge ci Sëriñ Alxasan Salaam jëm ci umma islam bi yépp, képp ku ci jot na nga xam ne ndimbal suñu borom la. Tey ñu ñaanal Seydina Asan Salaam suñu borom yokk leeram, ndax dundam gi yépp njariñ la, waaye dundam gi yépp bëggoon jaam ñuy texe la, dundam gi yépp sauvetage la woon ci kaw suuf. Ñuy ñaan suñu borom yokkal ñu ay leeram, taas ci bàkkeem. Ba léegi yërmande ji ko suñu borom bindee woon, ndax xam la ne ni kenn xawma ci kaw suuf ku lu suñu borom ma bind te bind ma lu yërmande ci jaam ñi. Yërmande jooju nag mi continuer di law ba léegi. Lu ci nit jot tem jóge ci moom, na xam ne minallaahi la ñëw ci moom, mu jëmaat ci jaam ñi, ndax nee suñu borom may wax loo li may wax, suñu borom ma koy wax loo ma di ko wax. Kon nag yàlla suñu borom yokkal ñu ay leeram te may ñu dégg ak topp. Si ki doon jottali kàddu di seen mbokk Adama Salaam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.